Ndax gën na fa metti may taxaw di wax loo xam ne nit ñi moo ko wax ci réew mi. Lépp day tegu ci xam-xam. Lépp day tegu ci mbaanu, tegu ci xam-xam. Ndax loo bari bari xam-xam su leen maalim yéen tamit nee na xam-xam boo gis am na xam-xam bu gën a féete kaw. Moo tax ma aju bu ñëwaatee dëkk bi dina xawaat tàng. Ndax dafa sacrifié lu baree bare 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 Ousmane Sonko. Loo xam da ko def ci réew mi lu baree baree bari. Loo xam ne da boo bëgg a dimbali askan wi. Kon nag at mu bees mi kat ñuy dugg ci lañ Yàlla di xaaj. Ñii dañ fekke déwén, ñii duñ fekke déwén. Kon Yàlla nañ bokk ci xaaj bi fekke déwén. Te tamxarit lu doy waar la.
Te Serigne, bala ñoo ñëw ci tamxarit, da nga bëgg a wax ni Ousmane Sonko dafay profité moom itam ci at mu bees mi ngir lu bëri lu mu bëgg a defar.
Man àjjuma jooju bi ma génnee wax am na lu ñu ko defal ñun. Loolu nag mbiru sekkeral jàll na. Bu ñëwaatee dina am lu xewaat, dañ ko defaat ñun mbir.
Ousmane Sonko mi bëgg a def déclaration ci politique générale le 15, bëgg koo defee ci mbedd mi, mais assemblée bi dafa mel ni nawloowu leen.
Déedéet, def ko ci mbedd mi moo gën def ko assemblée.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, parce que ñi nekk ci mbedd mi dañ leen tëguloon ay nit. Ñi fi nekkoon tëggoo ñun ñi nekk ci mbedd ay nit. Xoolal bi ñu demee Colobane, kenn foog ko woon. Waxtaan ak ñoom, dalal leen, kenn ku ne mu wax la sa doléance. Sénégal ñi nekk ci mbedd yi te mënuñu jote ci nguur gi, ñoom lañ jàppoon ay baadoola. Léegi nag président Ousmane Sonko, monsieur le ministre, dafa jël baadoole ne leen ci réew mi ngeen bokk. Moo waral lépp lu muy da koy def en public. Boo nekkee yore am réew, bu fekkente ne lu baax dafa am, askanu Sénégal ñëw leen ñu bokk lu baax am na. Bu lu bon amee nga ne askanu Sénégal ñëw leen kat ñoo ko bokk, ñuy dóorandoo di xàccandoo. Faaw ñu jël réew mi, sénégalais yi boole leen ci réew mi sénégalais yi. Waaye nga nekk sénégalais mel ne ku nekk malien, nga nekk sénégalais mënoo jote sax ci wàllu gouvernement, mënoo leen a gis. Bu njëkk chauffeur ministre rek daawoo ko gis, pour nga gis ko problème la. Léegi bu demee ministre bu demee bay génn di nekk ci mbedd yi di wax ak nit ñi comme c'est que.
En tant que premier ministre.
Xam nga dañuy normal ndax Yàlla rek moo jooyee rëy. Bu njëkk nag chauffeur ministre rek daaw ko gis, ndax wallaahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallaahu sul fadlil asim. Taxsis la jagle Yàlla, Yàlla ko jagle loolu. Mu ne damay wàcce sama bopp ànd ak nit ñi, woo leen yéen dama leen a jiite, jiite gi ma leen jiite nag gënuma leen, damaa war ñëw di leen jege. Boo jiitee askan da nga ko war leen war a jege di xam seen soxla, mais boo jiitee askan foo toll di tëju, foo toll gàdd ko li naj la, foo toll doo mën a joxe loxo askan wi, doo am duñu am sa sentiment.
Kon Macky Sall li mu yàq ci réew mi dafa bëri nga bëgg a wax.
Loolu rek doone Macky Sall ban ministre nga daan gis muy daxo ci mbedd yi di wax ak nit ñi carrément? Daaw leen gis sax ak seen chauffeur yi. Nit boo leen jiitee ta nga tane ni da nga leen di jege pour nga xam seeni soxla.
Sëriñ bi, kon d'accord nga ci li Mimi Touré wax ne Macky dañ ko war a àtte?
Waaw, loolu atte gi mooy laaj ko rek lim li nga xamee ne yàqu na ci réew mi te mu xam ci dara mu leeral li yàqu ci réew mi, ñu xam ne yàqu ci, ndax Macky liggéey na, kenn dox liggéeyut, liggéey na ci réew mi, mais yàq am na lu ñu yàq ci réew mi. Mais est-ce que li ñu yàq ci réew mi Macky ko yàq? Ndax Macky kese yoru woon état bi.
Tey am na conférence de presse bu amoon nga xam ne famille Fulbert Sambou ñu ngi ko doon def. Maa ngi fàttaliku ñoom Fulbert Sambou ak ñoom Didier Badji, ñooñu bëri nga xamante ne bii su ne seen i mbokk jóg nañu.
Waaw, moo tax ma ne la dafa am loo xam ne moom war naa mën a ñëw di leeral. Yi moo la leeral tamit xaw naa bari, ndax Macky kese nag yorul woon réew moom kese na sël poste bi dafa am ku mu ko joxoon. Li beneen su la jox wax, képp koo xam ne bokk nga ci gouvernement bi ñu tuddee la nangam nga def nangam nangam, dañ lay woon naan nangam nangam. Moom kese dafa yoroon président am ñu jiite, kii teg naa la fii, kii teg naa la, comme sëriñ beeg taalibe bi. Taalibe bu nekk dafa am lu mu la jox, kii yaay def lii, kii yaay def lii, mais ka deful lee bu ko defee yoonam nekku ci, ndax li mu war a leeral dafa bari ci réew mi. Ndax bu nee bu dugg audition bi bu ñëwee, Macky dina war a ñëwaat ci réew mi wala leeral.
Kon at mu bees mi mën nañ cee séntu lu bari.
Lu baree bari naataange dina am ci Sénégal. Nawet bi macha Allah, ndox mi mbënn mi ñu noonu ñu bari ñu ngi taxaw di xaar mbënn mi naan ba Diomaye Faye ba mbënn mi fekk ko fi. Te xamuñu ne président Diomaye Faye Yàllaa ko teg loxoon. Mboolam noon wala mboolam nit ngay xaar defetam doo ko gis ci kàttanu Yàlla. Président Ousmane Sonko tamit, son monsieur le ministre, képp ko xaar ab defetam doo ko gis, billahi la si laa ilaha illa huwa.
Diomaye nee na ay pexe taxul mu nekk président de, wax na loolu.
Pexe taxul mu nekk président, pexe taxul mu toog fi mu toog, pexe taxul mu jiite nit ñi. Yàllaa ko teg. Xul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa'u wa tanzi'u mulka man tashaa'u. Yàlla dafa ci Alxuraan ne man Yàlla maay joxe nguur ku ma neex, te nguur loo ko bëgg-bëgg bu ma ko jël ci yow, xam lu mu wax, da koy bëf la wax.
Boo jàngee aaya ba aaya ba jeex, yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli wa yuxriju hayya minal mayti wa yuxriju mayta minal hayyi wa tarzuqu man tashaa'u bi ghayri hisaabin. Yàlla nee na buy jël nguur da koy bëf, waxut sax da koy noonu, da koy bëf la wax. Réew bi fi mu tolloon, Bamba, am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne sax Macky Sall mënut a demee noonu. Jàppoon nañ ne ñii ne réew mi day tàkk, ñii ne Macky Sall du fi génne nii, ñii ragal Macky Sall, kilifa yu bari noppi, kenn ñëw ci dugg, ñu toroxal président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye, ñëpp na tekk. Xool ni ko Yàlla génne ci réew mi, génn bu sedd, gañe bu leer. Mu toog ci jàmm. Li Sonko Diomaye, li naan Diomaye Sonko, Sonko Diomaye, mu leer nañi, président, premier ministre, moom mu dem ci jàmm, dëkk bi na tekk, nit ñi commencé doxal di continuer. Loolu kon moo ko du man ku dul Yàlla. Te pourtant bi ñu buntu xatal Ousmane Sonko ak Diomaye, bi ñu leen di jàpp di leen def lu ne ci dëkk bi di am. Ñu baree bare ñu ngi toogoon, kenn waxul. Kon tey ña toog waxuñu tey, buñ ci génn rek, ku ci génn rek yow nekk doxaloo Yàlla. Moo tax ñoom sans faute kenn mu leen wax dara. Tooñ bu leer, def leen lu ne lu leer. Yàlla jël nguur gi jox la ko. Loolu wolof la kat naan la Yàlla jox xarit ba cay maxaama te mënu koo jëf, nattu lan koy xayma. Te Yàlla ba laa wóolu ba jox la mbir yi, nga muñ na tomb aw ci yoonu mbari yi. Ndax Yàlla dafa ànd ak ñi muñ. Moo tax lépp looy bëgg na nga ci dëggu, na nga ci dogu. Loo dogu Yàlla fekk si la ci. Moo xam lu baax la, moo xam lu bon la. Mais Macky Sall am na ci ay services yoo xam ne buñ ci àggee, man jàpp naa ne war naa di leeral, ñëw Sénégal leeral yenn mbir yi. Te incha Allah am naa ci yaakaar boobu.
Ñëw Sénégal leeral yenn mbir.
Yenn mbir yi, waaw.
Mais ban président moo fi jógee di ñëwaat di leeral, sëñ bi, yow tam?
Waaye ñi fi jógee defuñu fi li mu fi def.
Ah bon?
Xam nga bu yow bu fekkente dama laa jox dara, nga ne ma dama laa jox terrain yi maison secret. Léegi ka ko jox ne ko maison secret, kooku duñ ko woon ne ko maison secret bi c'est quoi? Un, loolu du question. Nga jékk nit ne dañ ko dénk diw, da laa jox ay 10 milliards, 10 milliards dañ la ko téyel ma ko, kooku di ki la ko jox duñ ko laaj ko. Moo tax ma ne la buñ duggee ci système boobu, lu bari dina ko leeral te dana ñëwaat ci réew mi. Moo tax réew mi li may ñaan daal mu gën a dal, gën a am jàmm, te liggéey bi ñi salfaañee di xeeb Basiru, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di xaar ak defetam, ñoom duñ ko gis ci kàttanu Yàlla, ndax duñ ko gis ci saaxir te duñ ko gis ci baatin. Saaxir bi nag ni muy doxee lañ amee yaakaar, ndax ni muy doxee nii la président di doxee, woyof, ànd ak nit ñi, da jege nit ñi, di leen wax bu baax amee, bu safaan amee nga ne ñoo ko bokk, ndax réew moo gis dina am safaan, dina am lu leer, lu baax. Baatin bi nag ñun xam nañ dara, kon loolu jurul wax, ndax li ñuy def xam nañ ko. Waaw, kon nag am réew mënut a ñàkk ay jafe-jafe, réew boo gis am na ko. Dëkk bi gën a ëpp alal ci àdduna bi, gën a neex ci àdduna bi, chaque jour jafe-jafe am ci réew mi. Ñu bari fi ñu ngi xaar nawet bi, inondation yi. Xanaa xam ne Amérique sax day am inondé, Amérique sax ndox mi da leen sonal bay dugg seen kër yi. Mais information yi daw yëpp na nga xam ne duñ ko gis mukk. Liñ bëgg ci moom di ko xaaree duñ ko gis ci kàttanu Yàlla.
Dañ ko teel a critiquer, même su fekkee ne 3 mois, et pourtant 3 mois yooyu am na ay réalisation yu bari yoo xamante ne bii am na fi, mais.
Man na la bàyyi ba mu am 7 mois 7 jours, ba mu am ko ci réew mi.
7 mois 7 jours.
Waaw, ci la rawaanam di nekk président. Rawaanam moom ci lay nekkee président.
7 mois 7 jours.